Gis naa assureur yi di ma attaqué naan Pape Sidi del wax loo maîtriser. Maanaam assurance bu Sénégal fii, ban njariñ la am? Pour bañ policiers yi jàpp la kese, wala daf lay am lu mu lay assurer? Lan la lay assurance di assurer? C'est-à-dire une personne qui dagg assurance 3 mois 52 000 wala 54 000 di la ko fay, boo jëlee 3 mois multiplié par deux, ça te fait 108 000. 108 000 fois deux, ça te fait 216 000. Maanaam nit ki lay fay 216 000 tey, ñaan Yàlla muccal ko ba xaalis boobu mu wañ yegg ci laaj kook yow, di la ko fay pendant 10 ans, pendant 15 ans, 208 000 assurance. Mu am problème benn yoon, nga ne ko non, man assurance la, sama yoon nekku si. Tu t'en laves les mains comme ça et des gens viennent oser me dire que non, ñoom assurance bu simple lañ dagg. Maanaam assurance bi ñu dagg noonu pour juste wan ko policiers yi ñu jàll la. Maanaam assureurs yi Sénégal ñoom am nañ prérogative wan policiers yi këyit pour policiers yi bàyyi leen nga jàll. Kon ça ñun dañuy dem fay nit koo xam ne dañ la créer benn boîte boo xam ne juste pour bu ñu ko wanee policiers yi ñu bàyyi ñu jàll. Wala dañu war a taxawu ki nekk ci tolof tolof. Man du ma la jël en charge camion bu ñu lakk du début à la fin, mais au moins dinaa compenser benn affaire boo xam ne assuré woon naa ko sa oto. Mais ils te disent directement non, su ñoo nekk, fallait lire ton contrat.
Def naa ci ay pexe, bëggoon naa leen dalal tey fii ñu bokk waxtaan wi, mais quel que soit.
Indi leen. Neel waa assurance yooyu toog si ay clavier naan non, Pape Sidi, tu ne connais rien, nañ ñëw fii.
Dañuy def édition spéciale boo xam ne ay Assurance kese ñooy ñëw.
Nañ ñëw mardi prochain. Nañ ñëw mardi prochain.
Xam nga fan la affaire bi toll. C'est-à-dire dafa am loo xamante ni dafay laaj Dafa laaj formation, laaj information.
Sénégal mooy sa pays.
Parce que nit ki, bu fekkee dafa ñëw ci yow di dagg assurance, war nga koo jox contrat d'assurance. Assurance bu simple amul. Assurance bu simple amul. Dafa am lu ñuy wax RC, muy responsabilité civile. Loolu c'est obligatoire, oto buy daw da nga ko war a am. Muy lépp loo xamante ni da ngay daw ci kaw tali, da nga war a dagg responsabilité civile. Responsabilité civile boobu nag, li muy couvrir mooy dégâts bi nga causé au tiers. Maanaam yow boo laalee oto, maanaam au lieu nga fay borom oto bi, responsabilité civile boobu mooy lay protéger loolu. Foofu la responsabilité civile.
Maanaam la nga koy yàqal, assurance bi dana ko fay.
Waaw, moom moo ko gérer. Bu fekkee yaa ko tooñ, RC bi loolu lay jëriñ. Mais dafa am lu gën a garaaw, Pape Sidi, li ngay wax. Oto bu lakk ak yooyu yëpp war nañ koo mën a dédommager, mais dafa am lu gën a garaaw. Man chauffeur bii dawal, man chauffeur bii dawal, maar day taali su ma fekkoon fee kenn yóbbaale ko sama oto, man chauffeur camion bi de, ma jël kenn yóbbaale ko sama oto, ma dem ba ci Mariama Niass bi, sama oto daanu, sama loxo dagg, loxoom dagg, moom ki ma doon yóbbaale, assurance da koy jël en charge, mais assurance ma du ma jël en charge.
Yow chauffeur bi.
Man chauffeur bi.
Leeralal, leeralal.
Parce que Waaw, non, parce que RC lañ dagg, responsabilité civile lañ dagg.
Leeralal loolu daaw.
Maanaam day wane ne yow, maanaam yow tu es civilement responsable, parce que yow yaa oto bi ba muy daanu. Comme tu es civilement responsable nag, kee gaañu yow yaa ko waroon faj, léegi yow assurance la koy fajal, mais yow comme tu es civilement responsable, RC nga daggoon.
Daouda, wax nga 3 fan.
Non, loolu moo am. Moo tax ñu war di informer chauffeur yi. Gis nga, dafa ñun war dañoo war a toll foo xamante ne li naa.
Maanaam su ma la déggee, assurance boobu ñu dagg, responsabilité civile boobu ngay wax, bu ko chauffeur bi daggee, ànd ak apprenti di dem, kon chauffeur bi mi ngi dem ci lu amul assurance parce que moom assurance bi jëlu ko en compte.
Moom Jëlu ko en compte. Bu gaañoo, bu ànd ak apprenti bi gaañu, apprenti bi dinañ ko faj, mais moom assurance jëlu. Am naa ci benn cas. Dama mujj, ça fait l'occasion sax ma gërëmaale waa Fonds de garantie automobile. Ñoom laa ko mujjee booleel. Biñ àggee, liñ ko wax ñoom, loolu du seen prérogative. Ñoom oto bu la mbëkk daw wala oto bu amul assurance wala yooyu la, ci yooyu la ñuy change, ci yooyu la ñuy.
Ñoom li leen tax a jóg sax nit ñi comprendre.
Waaw.
Xam naa ne ñoom tamit danañ ñëw fii. incha Allah.
Ñoom ci Loolu ñoom ci loolu la ñuy dox, mais malgré ça jàppale nañ ko ci faj mi. Malgré ça jàppale nañ ko ci faj, mais booy bi ci mbagg mi lañ dagg loxo bi, mais assurance mënu ko. Ba bañ defaree kayit yi ba pare, dañoo xool xam ne responsabilité civile la dagg.
Xam nga.
Mun assurance mënu ko jël en compte. Moo tax fi mu toll nii ñun dañoo am responsabilité. Ñun ñu tudd di tudd ay njiit. Yàlla dafa dogal ñu am ay panel yoo xamante ne ay 1000 personnes ci nekk, ay 2000 personnes. Dafa jaadu nag ñuy wut ñoo xamante ne xam nañ dara, ñu ubbi suñu bopp yi tey déglu leen, ñu sensibiliser ñu, informer ñu, former ñu. Parce que gis toll nañ foo xamante ni chauffeur buy dem ku ne war ngaa mën a góorgóorlu laaj sa assurance personnelle ñaata la.
Li lay fay li muy néew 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 néew, donte dañ ci génne benn 10 000 francs wala benn 15 000 francs di daggal sa bopp assurance di ko def sa poche. Toll nañ ci jamono jooju.
Rawatina ñi génn sax.
Toll nañ ci jamono jooju.
Périmètre Sénégal bi di dem ci yeneen dëkk yi.
Waaw, dañoo toll ci jamono boobu, c'est-à-dire gis nga dafa am assurance yoo xamante ne nii boo liiree code ciment bi, lu mel ni incendie, brise-glace, vol, boo ko daggee sur le territoire national la lay couvrir. C'est sur le territoire national. En dehors du territoire national, assurance CEDEAO mooy kii, mooy sévi. Mais assurance nationale moom ci territoire national bi la lay kii. Léegi nag assureurs yi ñoo war.